Ni nga gisee communiqué yi génn ak ni nga gisee Assemblée nationale taxawaay bi, sa xel dal na ci wala sa xel tey na ci?
Leen daal mën naa la ko wax. Farba su defee dinañu lever immunité, su deful dinañu ko lever. Parce que quand même fi la ñu toog ñun ñëpp ñu koy dégg, premier ministre dem di politique, dem Fuuta ne fii lay Farba mujjee defee politique, moo ko wax. Te ba mu koy wax moo ko waxal boppam, kenn sexalu ko suukar, kenn xamul fu mu ko teg. Moo ne Farba dootu fi defati politique. Bii élection mooy élection bu mujj bi muy bokk. Loolu su amee ñu yeewu suba teel lii yëpp am, ñun dinañu suñu xel dina tey.
Waaw, d'accord, mais maître, du premier ministre moo nekk ca tribunal ba.
Waaye damay wax
Du premier ministre moo nekk Assemblée nationale.
waaw, waaw, waaye dafa am loo xam
Ca tribunal ba ay juge ñoo fa nekk.
waaw,
Ca Assemblée nationale ay député ñoo fa nekk.
waaw, mais dafa am loo xam ne dinañu ko wax, mooy li am. Fii la toog Sénégal gépp dégg ko, moom premier ministre. Mu ne maa ngi ñëw ci reddition des comptes, ci topp nit ñi. Waaye balaa may ñëw ñi fi nekk ay magistrats yi nga xam ne duñ magistrats yu jub dama leen fiy jëlee ba pare ba indi samay magistrat, moo ko wax. Xam nga loolu new ma ñu fi indi ay magistrat am lañu, waaye moo ko wax. Xam nga su dee premier ministre dafa ñëw taxaw ne ñiy atte ñi fi nekk nii jubuñu, dama leen fiy jëlee, damay indi samay magistrat bopp, mu wax ko. Ba pare jóg taxaw ne diw yow yaa ngi bay attaqué, waaye fi ngay mujjee defati politique Sénégal def élection, mu wax ko. Ñu dem assemblée ay nitam kese nekk fa, loolu su sa xel, loolu su teyul sa xel, sa xel dootul tey mukk. Donc loolu su amee, man gisuma dossier, gisuguma dossier. Du ñàkk xëy na ñu jël ma comme avocat, xëy na duñu ma jël avocat, parce que Farba toppaguñ ko fu ñu toll. Su ma jëlee avocat dinaa xool lu may def, parce que xamaguma dossier bi lu ci nekk, mënuma ci sori.
Non, mais boo déggee li parquet financier bi wax te président bi signé ko, dañu wax lu toll ci 125 milliards.
Waaw. Waaw, loolu aussi day tey xel. Xam nga tax muy tey xel? Xam nga fii la ñu taxaw ñu ne gis nañu nit bu amee 1000 milliards. Ba déedéet.
Non, gis nañ ci benn compte.
Waaw, ku amee 1000 milliards.
Waaw, compte.
Ah, damay ñëw.
Compte ba mën na nekk société, mën na nekk leneen.
Waaw, ba tey loolu amul solo.
Waaw, ok.
Dañ ne gis nañu 1000 milliards yoo xam lu ñu luubal la. Boobu ba tey 1000 milliards yooyu kenn waxu ci. Muy benn. Muy ñaar, parquet financier bu mu amee ba léegi mi ngi soog a def communiqué. Ba mu defee communiqué Farba ba waaw, déet déedéet.
Non, parquet financier mi ngi doog a am di, mi ngi doog a taxaw di.
Mbay ngañ mbay ma ma dikk.
Parquet financier kay loolu kay dafa ñëw ak innovation.
Bàyyi ngañ may ma ma dikk. May ma ma dikk, may ma ma dikk. Def c'est la première fois parce que dafa ne ñu ngi topp Farba bu gaay bàyyil ma dikk.
Waaw, nañ d'accord ci mi ngi doog a taxaw aussi. Parce que boo nee ba mu amee ba léegi dafay mel ni ok.
Soo ma bàyyiwul ma wax doo xam lu ma bëgg a wax.
Ok.
Dañu ñëw taxaw ne ñu ngi topp Farba. Bi ñu waxee ñu ngi topp Farba, ñun ñi def communiqué nii lii mooy lan, ana ñi ci des nii. Ci saa si lañu wax ah am na ñeneen ñoo xam topp nañ leen ba pare. Lu tax ñooñu bi ñu leen topp bi binduñu? Xam nga suñu ñëwee nga yeewu suba teel nit bind ne maa ngi topp. Ñu ne ko lu tax yow ki lii nga ni yaa ngi soog a topp? Mu ne non, am na ñeneen ñu ma toppoon ba pare. Kon suñu topp woon Farba, ñeneen ñoo ñu topp duñ ko wax. Donc loolu aussi yooyu yëpp dama naan dafay tey xel parce que gis nga justice ak coow ànduñu. Justice c'est une presque une dame buy doxee ak ndànk ak tey, du gaaw. Lépp loo xam dañ koy àtte mu ànd ak gaaw, mu ànd ak bar, baaxul. La justice dafay am le temps de la réflexion, le temps d'étude des dossiers, du amul temps wu communication.
Même bu preuve yi tey ne tangible.
Waaw, léegi loolu xamaguma ci dara. Xam nga fu ñu toll nii?
Non, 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 waxuma ci loolu, ci leneen laa lay wax man, waxuma ci dossier boobu.
De waaw,
Dama ni da nga ni justice dafa war a xaar, dafa war a nangam, moo tax ma lay laaj. Même bu fekkee lu ne fàng la te kenn du ko jeex.
xam nga kon dañuy xeeb avocat yi parce que ñun suñu avocat yi nekkuñu foofu rek pour def du cinéma. Dañu dugg ci dossier. Dañu yore dossier, ñu toog ci ay fani fani fan di bind, di xalaat, di wax. Xam nga su ma waxee wax wax wax, mag ñi, juge yu mag ñi dañuy faral su avocat waxee ba géex dañ koy def délibéré, parce que mënoo wax ba pare nga daaneel rek ñu ne waa li nga wax ni dara baaxu ci. Loolu manque d'humilité daf ciy bokk. Noonu lañ koy gisee parce que aussi ak manque de orma. Parce que nit ki su ñëwee préparer dossier am 3 fan, 4 fan, 10 fan, ñu nekk 10 nit ñu plaider, 5 nit ñu plaider, kenn ku ci nekk wax ba sonn ba géex, indi ay dossier pare. Xam nga dossier bi nga déposé, ki nga ko déposé ko amul jot lire ko. Nga pare rek mu ne li nga bind, li nga wax yëpp baaxul. Loolu laay wax ni loolu justice du doxalee noonu, parce que ne serait-ce que nga respecté avocat bi wax. Parce que déglu dafa baax, dégg dafa baax, am déggin dafa baax, waaye yàkkamti moo baaxul. Ndaxte soo yàkkamte rek daf toj toj. Loolu laa naan pôle financier lu bees la, dëgg la.
Ñu waaye c'est la première fois ñu communiquer ci Farba, te du Farba la ñu jëkk jiit, la ñu jëkk topp. Parce que ñoom ñoo waxal seen bopp ne am na ñeneen ñu ñuy topp. Lu tax ñooñee ñu topp boobee ñu leen doon topp, waxuñu ñu ngi leen di topp nag ba Farba ñëw ñu ne ñu ngi topp Farba? Loolu laay wax naan loolu aussi day tayal xel. Su dee premier ministre loolu yëpp def na ko, wax na ci attekat yi, wax na ne Farba dootu fi nekkati, mu géré assemblée. Waaw, ñoom ñuy wax naan ñun ils ont une majorité écrasante. Loolu sax garaawul, majorité écrasante ñoom Sénégalais ñoo leen ko jox.
Maa la ko wax.
Ñoo leen ko jox, loolu amul sax werante. Sénégalais su leen neexoon jox leen 100%. Loolu kenn du ko werante, sa sàccuñu ko. Sàccuñu ko, ñoo leen ko jox. Dégg nga, loolu yëpp su amee après ñu doxalee nii, loolu nag bàyyi ngañ, je suis désolé, ku mu teyul sa xel, sa xel dootul tey ba àdduna tukki.
Alors d'accord, alors mais xam nga parquet financier ak la justice seen taxawaay gis nga ko. Gis nga ko ci ñoo xam ni xam nga leen, Lat Diop gis nga kaam, Samuel Sarr gis nga kaam, ñeneen gis nga seen cas. Alors donc loolu c'est des cas yoo xam ne même bu ñu la ko waxul ay topp nañ ñi, topp nañ ñi gis nga ñoo xam ni mais topp nañu leen.
Waaw, Lat Diop ak Samuel duma ci wax. D'abord ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañu, waaye duma seen avocat. Lat Diop avocat am laa ci procédure bi mu def Abuja, bu ñu ko teree génn réew mi, kooku moom avocat am laa. Samuel dem naa seeti ko, sama xarit la, sama rakk la, sama am di jàmm la, waaye dossier am du ma avocat am, donc xaw ma ci dara. Man nag dama am loo xam ne bi nag dama ci am mandute, lu ma xamul dama xaw ma ko. Xaw ma dossier bi, waxtaan naa ak moom, laajuma ko ci dossier bi. Ba ma fay dem, dama fa dem pour solidarité, ma xam am naa sama xarit, sama doomu ndey bu ñu jàpp. Ñu wax ba pare, lu tax defuñu ko délibéré ci ëllëg sa wala gannaaw ëllëg sa, lu mu leen di wàññi? Donc loolu dafay day lëndëm, dafay day lëndëmal xel.
Léegi lan nga ci bëgg a wax ci loolu? Lan moo ci lëndëm?
Dafay lëndëmal parce que dafa gaaw. Dafa gaaw.
Te dafa warul gaaw.
Warul gaaw nu mu gaawee noonu.
Non, dafa tegul ci yoon.
Déedéet, dafa gaaw.
Non, dafa teg ndax tegul.
Dafa gaaw, waxuma tegul, waxu na waxuma.
Maître, li ma lay laaj ak li ngay wax bokkul de.
Déggoo li ma la wax, déedéet man déedéet.
Dafa gaaw ak gaawul waxuma ko, ndax dafa tegu ci yoon wala tegul ci yoon?
Déglu ma, bàyyil ma dikk, bàyyil ma dikk.
Parce que loolu laa bëgg a dégg pour ñu xam li ñuy wax.
Loolu du ma la wax tegu na ci wala teguwul ci yoon. Xam nga dama naan la rek dafa gaaw, tey na xel. Dama lay wax dara. Préfet bu muy wàccee Barthélémy Dias, décision le 11 la. Le 10 la nit ñëw bind ko. Le 10 ñu bind préfet nekk attention préfet, Barthélémy condamné nañ ko. Le 11 mu jël décision ne kon radié nañ ko, dootul nekk maire.
Boobu dafa gaaw dem.
Ah, ci ñaari fan, 24 heures. Est-ce que yow bàyyi ngañ mas nga dem administration sénégalaise ak loo fay wut ci këyit en 24 heures ñu signal la ko, préfet signé ko, police ñëw yónnee la ko en 24 heures? Masul am. Parce que lu dama ne ku sa xel tey nga wàccu wala nga tëfli. Man tey na xel, man tey na sama xel parce que gaaw na. Da ngay gis ku soxla administration nga teg at pour am document wala ñaari at pour am këyit, waaye bii 24 heures, le 10 lañ ko bind mu agsi, parce que da ngay bind préfet le 10, préfet jot ko le 10, préfet étudier ko le 10, ci ëllëg sa préfet jël décision ne bokkatoo. Ci ëllëg sa ba mu jëlee décision, ci même jour bi commissaire central, commissaire sécurité urbaine signifié ko Barthélemy. Barthélemy def ne d'accorduma. Amoon nañu 10 jours, ci 10 jours yi le 31 ñu ne bés na la ñuy def àtte bi. Ñu plaider le 31, ci bés bi amul sax délibéré. Néew na Sénégal dossier bu am solo bu mel noonu le nga plaider ko te du am délibéré. Ma ne loolu dafa gaaw, dafa gaaw. Waxuma jaadu na wala jaaduwul, dama ne dafa gaaw. Or xam nga dañ naan, dama koy wax ci tubaab.
Man maître, ni ngay waxee xam nga lu ma jaaxal.
Ah.
Non, dama am lu ma jaaxal trop ci avocat.
Waaw, demal tribunal nga am nga bëgg ñu àtte la.
Non, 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 li ngay wax xam nga la moom ci jaaxal.
Waaw, waaw,
Dafa gaaw, dafa gaaw nga may wax.
waaw,
May wax nga naan ma tegu na ci yoon, teguwul ci yoon, waxuma loolu. Te ñun waxu yoon la ñuy wax.
waaw.
Mais waxu yoon buñ koy wax kay. Mais loolu ci laa bëgg nga wax ma dafa gaaw ak gaawul, man waxuma loolu maître.
Xam nga dama la ne tribunal bés bu yàlla sàkk nit dem pour ñu àtte ko, néew na ñu àtte la ci 48 heures. Loolu néew na, néew na. Laajteel, journaliste nga, mooy sa métier, demal nga laajte. Néew na nit nga dem tribunal ñu àtte la 48 heures, dossier bu am solo noonu, bu am importance noonu, xam Sénégal gi yëpp yëg nañ ko, ñëpp a ngi déglu en 24. Bëgg nañu tribunal bu gaaw. Man yàgg naa wax tribunal na gaaw. Loolu su dee noonu lay gaawee, kon ëllëg na tudde dossier yëpp nañu gaawee noonu. Parce que loolu lay wax naan dafay teyal xel, parce que mënuloo gaawal bii yéexal bee. Ndegam 50 nit ñooy étudier dossier 20 30 minutes ñu defar ko, su dee kenn moo koy étudier wala ñaar, war na gën a gaaw. Kon tribunal war naa mën a gën a gaaw. Kon bu ñu waxati tribunal dafa yéex, bu ñu waxati juge yu doyul, parce que am nañu pas-pas boo xam ne bi 20 ans En 30 minutes ñu décider. Loolu laay bëgg a wax ne yooyu pour man dafay teyal nit xel. Du question jaadu na wala jaaduwul, parce que chaque jour ngay dugg di génn, di dugg di génn, di dugg génn ba découragé. Mais lii ñu gaawal ko gaawal boo xam ne bi tey nam xel. Kookoy benn. Ñaareel bi, dama jàpp ne ñu ngi def li ñu war a def, parce que nag am na loo xam ne du ma ci wax. Dem naa, def nañu recours pour excès de pouvoir, mi ngi ci loxo Cour suprême. Damay wax dara loo xam aussi il faut que ñu wax ko.
Mais recours boobu ndax dafay aj àtte bi wala du ko aj?
Non, du ko aj, du ko aj.
Ah, du aj.
Du ko aj. Damay wax dara.
Kon ba fii ñuy waxee.
Non, dootul maire.
Dootul maire.
Dootul maire, mais dafa am loo xam dama koy wax. Dañu dem par exemple Barthélemy, bu ñu ko jëlee député, dafa dem Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel ne je suis incompétent, mënuma ko àtte. Dem nañu Cour suprême. Xam nga dafa am loo xam ne bi mënuñu suñu demee, du ma njortu ndaga nii lay demee wala ne la lay demee, waaye suñu demee Cour suprême, Cour suprême ne je suis incompétent, mu am problème.
Lan, pourquoi muy am problème?
Parce que contentieux mënul am problème am kenn foo dem ñu ne mënuñu ko àtte, parce que ay nit fa naan fa mbaxane nekkee benn mënul am contentieux. Ay nit yu jotee wala nit buy contester dara nga dem kenn mënula àtte. Loolu mënul am. Dafa may fàttali benn bés yooyu temps yàgg na, xale laa woon, mën naa ko nettali. J'avais 1984 la woon, 83, ma jënd benn oto, ay Belge ñoo ma ko jaay. Belge bu ñuy ñëw ñu ngi duggee Rosso Sénégal. Ma jënd oto bi war a dem dédouaner, mu ñëw Dakar bu direction des douanes ñu ne ñoom mënuñu ko dédouaner, il faut que ma dem Rosso. Ma dem Rosso, jël ànd ak oto bi dem ba Rosso, dem douanier yi toog leen ne oto bi kat fii la duggee, voici la preuve que fii la duggee. Ñu ne ñoom mënuñu ko dédouaner, xamuñu nu ñu koy dédouaner. Ma del si Dakar, ñu ne mënuñu ko. Looy def? Oto baa ngi Sénégal, dem naa pour fay, foo dem ñu ne mënuñu ko. Xam nga loolu déni de justice la. C'est la même chose. Mënuloo, mais loolu yàgg na. Du ma wax lan laa ci def parce que yàgg na, même su ma ko waxee c'est prescrit, parce que ëpp na 40 at, donc dootuma ko nettali.
Mais wax ma loo ci def.
Waaw, du ma ci def, du ma la Suñu génnee fi mu wax la ko, parce que li ma ci def lu jaaduwul woon, loolu moom du ma du lu may nettali.
Non, wax ma loo ci def.
Donc tey Barthélémy Dias mënul dem ci radiation député bi, dem Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel ne on est incompétent. Ba pare d'accord naa nga dem Cour suprême, Cour suprême ne la je suis incompétent. Su amee déni de justice la. Il faut que Sénégal aussi affaire bi dañ koy wax. C'est vrai, doon na gën a jekk su doon am nañu ay revue scientifique loo xam ne bi da ngay def commentaire d'arrêt.
D'accord.
Commentaire bi, mais su amul revue scientifique mun na ko commenter, da ngay wax ak réew mi, parce que nag Sénégal juge buy àtte, xam nga lu muy jëkk a wax? Au nom du peuple sénégalais. Lépp lu ñu àtte ci turu Sénégal lañ ko defee, ndegam ci suñu tur lañ ko defee. Loolu ñu àtte, suñu ko àttee ba pare, ñun ñu ko def suñu tur, am nañu droit critiquer ko. Parce que lu ñu dañuy fàtte loolu. Gis nga jugement, n'importe quel sénégalais am nga droit critiquer ko, critique sérieuse nag, honnête. Atte nañ ma, liñ ma atte ànduma ci, liñ ma atte baaxul. Chaque jour université ñu jàng ko. Donc la ñuy jàngal étudiants yi, mën nañ ko wax fii ci rajo bi ak télévision yi ñu dégg ñu ne loolu suñ ko defee déni de justice la, amuñu droit def ko.
D'accord.
Magistrat yi, justice su Sénégal amuñu droit nit am problème kenn du ko atte. Te kenn mënul wax ku koy atte.
Waaw, Man maître, problème bi ma si am ci loolu mooy
Par force ñu atte ko. Waaw.
Man sa client yi ma dégg yépp, ñëpp a jël condamnation, c'est-à-dire vraiment plaidé wuloo ci ba am ci succès.
Waaw.
Par exemple, loolu itam bëgg naa ko comprendre, muy Moustapha Diakhaté jël na condamnation. Muy Muy Bougane, non, xaral ma ñëw.
Bougane.
Bougane jël na condamnation, oui. Muy commissaire Keïta jël na condamnation.
Non, moom dañ ko liberté provisoire, condamné guñ ko.
D'accord. Alors muy Jéggi Diop aussi am na.
Tam dañ ko def liberté provisoire. Waaw, loolu am naa ci tontu. Xam nga atte, loolu laay wax, atte ñetti atte mooy am. Suñ la attee, soo d'accordul da ngay def d'appel, parce que dañu jàpp ne ñi lay atte mën nañu juum, loolu yoon moo ko nangu. Donc suñ la attee, ki la jëkk a atte daan la, am nga sañ-sañ ne d'accorduma, damay dem ñu attewaat ma. Soo demee ñu attewaat la, lépp dañ koy jël mel ni kenn masula atte, ñu attewaat la, jël ko ca njëlbeen, ca ndorteel la, ñu attewaat la. Suñ la attee ba pare d'accorduloo, am nga sañ-sañ dem ca Cour suprême ne dootuma discuter ndegam at liñ ma daan li jaadu na wala jaaduwul, Waaye ni ñu jëlee yoon, ni ñu xalaatee yoon moo baaxul. Donc ñetti yoon yooyu la. Donc mën naa nangu nga ñëw ñu atte la instance, daan la, nga dem appel ñu daan la, nga dem cassation ñu da ñu kële ñu yàq lépp, delloowaat la, ñu attewaat la. Donc puisque ñaar yoon la war a atte, perte gum nga benn yoon, dese na la ñaar. Donc perte nañu benn yoon, dese na leen ñaar. Dinay arrivé di ngay gis ku ñëw mu def benn yoon perte, ñaari yoon perte, mu dem cour suprême ñu annulé, mu dellusiwaat mu pertaat, mu delluwaat cour suprême, cour suprême annulé waat, mu dellusiwaat. Donc di nga gis procès yoo xam dina def 20 at balaa.
Non, man en tant que avocat lay wax rek quand même. Par exemple relax aussi dafay baax.
Dafay baax.
Relax par exemple, loolu dafay baax ci sa dossier quand même.
Waaw, baax na ci, waaw, dina.
Baax na ci, mais maître.
Xam nga dama lay wax, on xam nga li tubaab bi di wax, on s'occupe toujours que des trains qui n'arrivent pas à l'heure. Am na ñu ñuy relaxé, d'accord, am na ñu ñuy jàpp. Damay joxe.
Non, man ci actualité bi lay wax quand même.
Actualité bi soo demee Am na soo demee.
ci benn relax. Ci say dossier.
Sama dossier bi ñu demee Ndar, garde de corps yi am na ñuy relaxé, am na ñu condamné. Bu ñu demee aussi Ndar ci yi amoon Dagana, am na ñu ñu relaxé, am na ñu ñu condamné. Adduna moo demee noonu. Dama ci d'accordul, moo tax ma def appel. Xam nga da ngay gis sa client ñu dem par exemple waa Dagana yi, am na ñoo xam ne condamné 15 jours. Xam nga loolu du dara. Du dem ci sa casier judiciaire, du la wàññi dara. Mais dama jàpp ne jaaduwul, ma def appel. Donc man nga condamné ma ci sama histoire en tant que avocat, am naa condamnation yu bëree bëri bëri, am naa ay relax yu bëree bëri yu dul jeex.